Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk Africa, asalaamaaleykum diaspora bi, asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax nag tey kontaan nañ trop ndax tey dañoo am invité bu mag bu ñuy wax Bokar, muy Xalpulaar, di woy si musique Xalpulaar, xam ko, maîtriser ko, xam fi muy dugg ak fi muy génn. Tey ñu bëggoon xam tey kan mooy Bokar ak fu mu cosaanoo ak fan la jóge.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.
Caggal yettude Allah e julde Nelaaɗo Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam e yettude Muhammadu Rasulullah e sant suñu waa ñaari waajur. Mi yetti nenam e babam, wax dëgg Yàlla. Alhamdulillah, Bokara nana jibina, ganduɗa hoore ma 1989 ɗo e Fouta. Mawni e Fouta, nanɗo e lamorgo men leydi Dakar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi fuɗɗima musique, ganduɗa hoore ma, gila 2003 ba léegi maa ngi fii. Tey maa ngi fii moom daal si Boîte Secret. Boîte Secret bi nga xam ne moom daal fii ñëpp moom daal ñu ko doon wër moom daal, li muntu manqué fii si Dakar, boo ñëwee si Boîte Secret nga gis lépp si instrumental moom daal, cosaanu moom daal, nit ku ñuul nu ngi fii si Boîte Secret.
Ok Bokar, dañoo bëggoon xam yow kañ la la musique neex, kañ nga commencé wëy bay wëy si musique Haalpulaar?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
C'est ça, jërëjëf, merci beaucoup, jaajëf.
Maa ngi commencé woy si 2003. Bu ma fàttewul ba année bi, alhamdulillahi rabbil alamin, parce que man yàgg naa bëgg woy. Lu tax ma dugg si woy nag, El Hadj Baba Baydi Maal, saa yi bu ma centré woyam la.
Ndaanaan.
Si moom laa doon toppandoo. Ba dëkk bi dama wax moom daal Baaba Maal do, Baaba Maal do. Yenn saa yi bu xew amee Fuuta sax, daf may woo, may woyandoo foofu noonu.
Dëgg la.
Alhamdulilah, ba ñëw si Dakar 2008, alquran laa doon def. Du ma bàyyi alquran, après ñëw daan sama doole. Après 2008 commencé dugg Parc Hann si Boîte Secret di woyandoo, alhamdulilah bilan, di woyandoo si ngéntali. Yenn saa yi di commencé woyandoo si, parce que sama première fois rajo bu ma du commencé woy moom daal Convergence FM.
Dëgg la.
Decci moo ma invité woon foofu noonu.
Ndeysaan, ndeysaan, Decce ku baax, ku baax. Waaw, tey Bokar, dañoo bëggoon tey nga may ñu benn acapella, après ñu doog a ñëwaat si émission bi.
Amul problème, parce que boo ma ñaanee acapella, ñaan nga lu mu mun.
waaw, Waaw, ndeysaan.
Ma may gaay yi.
Ndaanaan nga.
Ci bëggee.
Ak sa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah jettoɗe godani Allahu joomam o.
Waaw, waaw, daf may daaneel moo tax. Ndeysaan. Ndeysaan.
Jettoɗe godani Muhammadu Rasulullahi.
Allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa sallam. O woni cuɓaaɗo Allah.
Wallahi, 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 Bokar, wallahi. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yettude nene baba.
Ak sa.
Yettude seernaaɓe waliyaaɓe. Yettude waliyaaɓe Ndakaaru Jali Joobo Samena yaange.
Waaw Bokar, maanaam booy woy si Haalpulaar, muy sa li nga nàmp, xam ko, nan la lay def?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Saa yi bu ma woyee si Haalpulaar, damay sentir lu bari.
Waaw.
Damay sentir moom daal depuis ndeysaan ñoom El Hadj Baba Baydi Maal.
Ndeysaan.
Ñoom, ndeysaan, ñoom Funeeɓe Fuuta.
Waaw.
Maa ngi fàtte moom daal, ndeysaan, maa ngi fàttali moom daal artiste Haalpulaar yu bari moom daal.
Waaw.
Saa yi bu ñu woyee rek moom daal da ngay sentir lu bari, surtout man El Hadj Baba Baydi Maal.
Ndeysaan.
Saa yi bu woyee rek man damay sentir sama bopp, damay sentir moom nga xam ne lañul Haalpulaar.
Dëgg la. Waaw Bokar, ma bëggoon xam say mbokk, sa mbokk Haalpulaar ak sa famille bi nga bokk, ñoom naka la ñuy dundee ak yow musique bi nga xam ne moom ngay def?
Alhamdulilah bil alamin. Xam nga woyu artiste moom daal am na ñu ko bugg, am na ñu ko buggul. Mais woy def ma bugg moom daal, dama ko bugg woy def si xol bi.
Waaw, waaw.
Mais saa yi bu mu waxee moom daal di bugg woy, saa yi bu mu génn bu mu waxee moom daal di bugg woy rek, Am na ñu koy nangul, mais mère bi nag wax dëgg Yàlla moom daal moo ma xaw a kii tuuti quoi, yaa ngi comprendre parce que comprendre nga daal.
Waaw. Kon nag suñu yaay booy, ñu ngi lay ñaan, di la siyaar, di la màggal, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Bàyyil Bokar mu wéy, incha Allah rabbi dina baax. Waaw Bokar, noo dundee feebar bi ak lan la lay yàqal ci wàllu musique bi nga xam ne moom ngay dund nii, ñu koy wooye corona bi?
Waaw, même bu ma déggul olof dinaa leen nettali moom daal si loolu. Si ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Feebar bi Yàllaa koy indi. Ah, nañu respecté moom daal si lu ñu wax rek. Mbaa Yàlla bu la defee moom daal jiite réew, ah, boo ko waxee kenn mënu si dara parce que Yàlla moo la jiital ba pare. Yàlla moo jiitu, mais Yàlla moo wax moom daal am na yoo xam ne wa kullu shay'in huwa fi sababin.
Dëgg la.
Yàlla moo sabab moom daal bi nga xam ne moom daal nit doomu aadama nga wàcce suuf mu ne ko yéen kii moo jiite. Kon Yàlla mooy njiit. Kadi feebar coronavirus bi dañu bette, ñun mënuñu ci dara. Ñun nag lu ñu jaamu Yàlla suñu borom, jaamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla jóge fii feebar bi dem, ñu delloo suñu liggéey, ñu liggéey sax parce que Sénégal daan doolam la ñu xam.
Amin, amin, Waaw, léegi Bokar, dañoo bëggoon xam yow actuellement yan lan mooy sa projet si wàllu musique, lan nga dégmal, ndegam yaa ngi préparé album, ndegam yaa ngi préparé single wala yu demee noonu daal.
Alhamdulilah Ibrahima Sagna, laaj nga ma fii li ma bëgg nag. Maa ngi préparé musique lu bari. Lépp loo yaakaar rek yaakaar si Yàlla suñu borom la.
Subhaanahu wa taala.
Am na ñu ko wax moom daal demal si Baaba Maal, am na ñu ko wax moom daal kaay dem si Bouba Ndour, am na si wax demal si Youssou Ndour. Wax bi bari woon na, xam naa jàppale rek ndeysaan.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk ak yéenaam la.
Waaw, gars yi dañoo bëgg rek, waaw.
Mais nag sama yéene bi man yàqamtiwuma, maa ngi xaar Yàlla suñu borom.
Subhaanahu wa taala nga xam mooy borom lépp, kun fayakun.
Yàlla lu ma la waxoon sànq, wa kulli shay'in huwa fii sababin. Yàlla mën na la sabab def sa wa kulli shay'in huwa fii sababin. Après ma defal la sa diggante ak Youssou Ndour, wala ma defal la sa diggante ak Baaba Maal, wala ma defal la sa diggante ak keneen.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais léegi nag loolu yëpp moom dal yàqamti, bul yàqamti, xaaral rek. Yàlla mun nga xëy après nga dem fekk Baaba Maal jàppalul kenn, jàppalu la, benn porteuse moo la woo rek après mu ne ko dama lay porti après expliquer la, après nga dem kalaate si àdduna bi.
Waaw. Waaw, nga dem. Waaw. Bokar nag tey kontaan nañ trop, am nañ mbégte bu rëy di la invité fii ci plateau Bois Sacré bi, di la invité fii nga xam ne fii la gars yi di bëggee, fii la gars yi di dajaloo, di partager, di sottante xalaat, fii la gars yi di inspiré woo. Waa association bi nga xam ne mooy les Amis du Bois Sacré te nga bokk ci, loo leen di wax?
Alhamdulilah rabbil alamin. Boîte secret lu ma den wax gaa yi nañu gën a respecté boîte secret, gaa yi nañu gën a góorgóor boîte secret, parce que boîte secret bi nga xam ne cosaan lépp bi moom daal suñu maam la. Cosaan bi boo ko wuutee moom daal feneen la amul, boo ñëwee si boîte secret nga am ko. Sabu boîte secret alhamdulilah bi la boo ko xoolee lépp si autre mental moom daal pul, joola, séeréer, manjaago, lépp moom daal mu ngi fii nii.
Dëgg la.
Mais dañu sant Yàlla suñu borom la. Man depuis bu mu dugg moom daal boîte secret 2008 ba léegi moom daal wax dëgg Yàlla moom daal saa yi bu mu xalaatee moom daal dem si instrumental, bu ma demee si boîte secret ma am instrumental boobu, wala instrumental bu ma réer après bu ma demee si boîte secret ma gis loolu.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw.
Mais nag Sagna Sénégal yëpp war na la ko ñaanal, war nañ ko jàppalee kat yi. Wax dëgg Yàlla moom daal lii kenn du ko fooyee parce que cosaan suñu maam la.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla lu mu ñaanal rek moom daal si kàddu bu mu daal bu gàtt bi lu mu ko ñaanal Yàlla ko Yàlla dundal gudd fan ak wér, lu mu soxla si àdduna Yàlla may ko.
Amin, amin. Ok. Waaw Bokar, looy tàggatoog waa Sénégal, looy tàggatoog diaspora bi, looy tàggatoog monde entier, looy tàggatoog say mbokk artiste, loo leen di wax?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Lu mu tàggatoo si gaa yi rek moom daal nañu gën a góorgóorlu, nañu respecté moom daal si feebar bi.
Waaw, ak sa.
Mbaa feebar bi di nga xam ne feebar buy wàllante nit la. Kadi encore ndaje bu bari moom daal la bañ ñu def moom daal suñu.